Dañuy dem liggéey. Beneen jàngat bi aussi, bu fekkee ne moom dafa wax du ko signé. Bërki démb mu wax loolu, keroog bi mu wax ko keroog dimanche, tey bi muy woote nga déggaat li muy wax, di wax naan am na ñu may waxal ak ñu amu ñu may waxal. Askan bi benn askan la, amul askan bu ñu war a waxal ak bu ñu war a waxal. Askan bi benn askan la. Kon dama jàpp ne doxalin bi wër mooy woote jàmm si réew, parce que jàmm moom la moo jig ñëpp, te jàmm si lépp xaj.
Mais li wax tam xel mun na ko nangu. Tey loi Sénégal dafa am yu encadré stabilité Sénégal. Donc ku nekk bu nekkee li mu war a def, surtout violence aussi bu ñu koy wax, lu si bëri aussi si état bi lay jógee. Li mu wax tam xel war na ko mën a nangu, na ku nekk def li nga war a def, bu boobaa violence du am sur signé.
Xam nga sëñ Fall, li am solo mooy ne nit ñee voté, doomu aadama yi voté, ñoom dañoo tal leneen lu dul ay. Jàpp nañ ne ñoom kuñ ci woote police mbaa gendarmerie sax mu mel ni ku jëm guerre. Mais Sénégal jàmm fi am. Ñi war a encadrer le processus électoral, ku si nekk niveau ba nga si toll yaa ngi si dox, da nga si war a doxee. En tout cas ñun loolu la ñu seetlu, loolu la ñu gis. Waaye nag violence bi ñu woote, nañ jàpp ne nit ñi duñ leen si wuy.
Mais la tax ngeen jàpp ne violence la woote, woote wut violence?
Waaw, mais bu ñu nekk kaay leen signé charte boo xam ne ñu dox jàmm, loolu ko ñëpp si war a kontaan. Mais boo ne duma ko signé, kon xam nga ne yow kon xanaa daam loo nag.
Mais est-ce que du ni ngeen di doxalee ak moom moo tax? Parce que yéen dañu seetlu Ousmane Sonko chaque jour da ngeen di jël di dal ci kawam, bu waxee benn wax ngeen jug dal ci kawam. Loolu itam signé ko ëllëg mën ngeen a teg ci kawam loo xam ne dañuy wax ne signé woon na charte de la non violence aussi.
Xam nga loolu gisaane lu ñëwagul la. Nit nag bu fekkee dafa nekk si gisaane, man jarul sori. Mais violence bi du violence physique rek, violence verbale bi gën a doy waar. Les réseaux sociaux, ñoom seeni ndaw ban façon la ñuy doxal ci réseaux sociaux yi? Amul kuñ fi tamul dëmm, amul kuñ fi saaga, te loolu warul. Muy pouvoir muy opposition, kenn warta saaga kenn, kenn warta wax lu ñaaw. Parce que ñu ni neen la.
Mais moom li mu wax, violence yi mu lim bi mu daree politique ba léegi, jëm ci radiation bi ñu ko def fonction publique, jëm ci yi ñu ko teg ba ci dossier Adji Sarr, loolu la jàpp ne bu dee violence loolu moo gën a nekk violence que yéen li ngeen wax violence verbale aussi.
Man daal jàngat bi ma am, sëñ Fallou, mooy ne Ousmane mu ngi ci élection 2019, te élection 2019 passé nañ ko. Attitude ba mu yoroon 2019 moom laa gis nii. Te bu xoolee éco le résultat yi bu ko jox 2019, na jàpp ne résultat yu gën a yées yooyu la ko jox ci élection locale yi. Parce que attitude boobu la yor. Foo dégg ma ngay jàpp, bu fekkee ka ñu fal jëlagul fonction sax nga diaboliser ko, kon yow kan ngay nangu mu jël? Parce que dama ne la nañu nangu ne institution yi danañ jouer seen rôle pleinement. Waaye bu fekkee ne ku ñu wax nga diaboliser ko, kon moom lan la, kan moo ko arrangé? Wala dafa bëgg ñu jël magistrat boo xam ne si biir parti am lañ koy jëlee?
Est-ce que doxalinu institution yi tamit teyut xel bu ñu jëlee ku mel ne tey Serigne Bassirou Gueye, dernière réunion conseil supérieur de la magistrature, jël nañ ko yóbbu ko présidence, def ko ministre, ça c'est chargé des affaires juridiques, ci koo xam ne tey Ousmane Sonko da ko doon ŋañññ. Est-ce que loolu tam du dëggal rapprochement bi amoon entre le président et Serigne Bassirou Gueye tam?
Xam nga sëñ Fallou, son excellence président de la République dafa am la liberté, am pouvoir de discrétionnaire bu ko permettre mu xool ku muy fal ak ku mu dul fal. Bu fekkee ne ku ñu fal ñu ni kii Ousmane Sonko tax ñu fal ko, kon Sénégal xanaa ñëpp Ousmane Sonko tax ñu jox leen ndomba tànk. Loolu nañ ko teg nee de côté. Moom na mu doxee na mu war a doxee, am nay avocat, na dem devant la justice défendre son dossier, loolu moo ëpp solo. Mais président de la République dafa am pouvoir discrétionnaire bu ko permettre mu ne naa tabb diw, wala bu ko neexoon suba tey yow sëñ Fallou mu nommé la te kenn mun si dara.
Mais est-ce que du tabbin bi ci conseil supérieur de la magistrature?
Non, nit nag.
Loxoom bi mu fa dugal moom ministère de la justice am di jël magistrat yi di tànn di yóbbu fi leen neex. Loolu
Xam nga nit ki lu ñaaw, bu fekkee ne yow lu ñaaw nga gis fépp, lu ñaaw rek ngay mën a gis. Bis bu ko Yàlla dogaloon mu doon président de la République, dafa am pouvoir mën a fal ku ne. Mais tey Macky Sall fi nekk, moom la Yàlla jox pouvoir.
Moom wax na bu nekkoon président du nekk conseil supérieur de la magistrature.
Non, loolu waxu campagne la rek. Ndax tey li lay jàngat bi ñuy def liste yi, ñaata département wala commune nga fekk foo xam ne Yeewu Askan ko Yeewu Askan mu Pastef génn Yeewu Askan Wi? Loolu lu muy tekki? Ñaata commune?
Politique la, loolu politique la.
Ah, ñaata commune? Kon bu fekkoon na lay wax tey ñoom moom mi nga xam ne moo sos Yeewu Askan Wi ak ñamu àndal, kon bu ñu demee ci commune yi waa këram du ñu doxalee nañu war a doxalee. Ñaata demal à Sam Notaire, waa këram dañoo génn ci coalition bi, ainsi de feneen ak feneen. Loolu am na lu muy tekki. Nañ def jàngat boobu. Defe naa jàngat boobu la waroon leeral la nit ñi. Pourquoi si yenn commune moom mi sos Yeewi Askan Wi dem ba waa njabootam ne duñu fa ne, duñu fa des, looloo jaral.
Mais est-ce que loolu du mënuñ ko jàppee démocratie interne bu am biir parce que bokkut ak li am par exemple APR?
Lu tax nga wax la loolu démocratie? Yow nga sos Yeewi ay Askan Wi, ngeen def seen règle de jeu, wan ne nii la ñuy doxee, nii la ñuy doxee en tant que président du parti, nga dem à la base sa waa parti doxale neneen.
Mais loolu gis nañ ko seen coalition aussi.
Mais bokkuñu ñun ak ñoom.
Ñu ne ñoom bokkuñu.
Non, coalition.
Bokkuñu.
Coalition la rek.
Non, bokkuñu. Xam nga pourquoi?
Yéen waroon a gën a am discipline xëy na sax coalition.
Non, bokkuñu. Bokkuñu parce que ñun coalition bi ñu yor, une grande coalition la. La fa nekk ci parti bëri na, te ku nekk am na ay ambition, ku nekk am na position, mais bokkul ak ñoom. Ñoom bu fekkoon beneen parti moo ne dafa génn, mais Pastef ci boppam mooy ber, parce que ñoom dañ jàpp ne fépp ñoo ko war a mën a jiite.
Mais ay nit APR aussi gis nañ leen à Dakar, Mame Mbaye Niang gis nañ ko à Kaolack, président taxaw wax ne sax am na liste yoo xam ne moo ko permettre.
Waaw, mais xam nga loolu politique, contexte bi dafa am lu mu laaj lu bëri, mais man li ma gëm mooy ne discipline de parti moo ëpp solo, ndax tey jii kuñ fi jiital, jiitaloon nañ sa morom démb, mbaa ëllëg dinañ jiital sa morom. Kon discipline de parti moo ëpp solo.
Mais est-ce que le président moo indi problème boobu? Moom mi wax ne am na liste yu mu permettre ñu dem.
Mais loolu c'est de bonne guerre, parce que xam nga boo yore sa njaboot ñuy dem, am na foo xam ne xëy na ñii allah kulli àll mënuñu ne. Au moins président am na honnêteté nangu ne kat am na sama njaboot yoo xam ne de taxawee nañ ne, mais nangul naa leen ko. Loolu politique la rek.
D'accord.
Mais ñoom ñaar ña fay jàkkaarloo, mais ku gañe sa morom toog sa kaw morom, ku fa gañe sa morom toog sa kaw morom, ndax bu fekkee maa yow dañuy xëccoo, président wax leen ngeen bañ a dégg, mu bàyyi leen, mais ku si gañe rek toog sa kaw morom. Loolu réalité politique, loolu day régler problème bi sans le président.
D'accord.